Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal fii nga xam ne moo di si jumaay Touba, jumaay Cheikhul Khadim. Li nga xam ne moo daal di ñeel màggal Touba, ñu daal koy war a amal dimanche bii nga xam ne moom lañ daal di dëgmal, tombé 2 août, 2 août si atum 2026. Ñoo ngi fii actuellement fi nga xam ne moo di grande mosquée de Touba, ñeel li nga xam ne moo di julli gi. Bii nag mooy dernier vendredi laataa ñu jëm si bis bu sell boobu. Loolu moo tax Sénégal 7 daal fii teew ngir daal leen digteel ay image yu daal di mucc ayib, waaye tamit gën leen a xamale lépp loo xam ni moo nekk si jumaa ji ak li ko daal di wër. Xool tamit mbokki taalibe yi ni ñu ñëwee si bis bi ngir amal seen jullit àjjuma, lépp rek ngir daal koy waajalee li nga xam ni moo di que màggal Touba bi nga xam ni niki dimanche lañ ko daal di amalee. Sooy xool si sunu ginnaaw fii, niveau de sécurité bu ama am solo moo fi daal di nekk. Dañuy di xaarandi ki nga xam ne moo di le khalife général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké. Moo waral fii si porte principale bi ñu ngi siy def benn ba mesure de sécurité bu ama am solo. Sooy xool noonu sax, kilifa yi ñu ngi daal di dugg si fi nga xam ne moo di porte principale bi, si dispositif bi am solo bi nga xam ne police nationale moo ko daal di amal, daal si ànd ak kuréel gi nga xam ne moo di Muxaddamatul Xidma. Donc lépp rek ñu ngi koy def ngir waajal li nga xam ne moo di ñëw arrivé ki nga xam ne moo di xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal lool mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye tamit naal yi nga xam ni sumb na ko si liggéeyu maamam bii di liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha, sunu borom daal koy def mu daal di am si ndam lu rëy, mu daal di yemb loolu. Mu mel ni am na ay kilifa yi nga xam ne ñu ngi dugg si. Sëñ Fallou imam de la grande mosquée moom mooy dugg si noonu, Dieye Samb. Xam naa imam su ñëwee rek, incha Allah rabi, dañuy amal li nga xam ne moo di julli gi. Ni ñu annoncé aussi la venue du khalife général des Mourides, waaye lépp rek si kanam dinañ si am li nga xam ni moo di moo leer. Ki ngeen gis nag, mi ngeen ko lool si réseaux sociaux yi, moo di Ibou Laye, muy def liggéey bu am solo si li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi. Sëñ Fallou imam, doomu sëñ Abdou Khadir, moom moo nekk noonu, moom mooy imam de la grande mosquée, moom mooy dugg si noonu. Comme xam naa rek fii ak simili rek, incha Allah rabi, dinañ amal li nga xam ne moo di julli gi fii si grande mosquée de Touba. Donc sëñ Fallou imam mooy dugg si noonu, ànd ak ñi nga xam ne ñooy moo di délégation am. Donc mu ngi noonu di dugg moom Serigne Fallou imam, di doom di leeru ki nga xam ne moo di Serigne Abdou Khadir Mbacké di imam. Mu doon koo xam ne wax dëgg fa Yàlla, wax si moom doy day jafe lool, ndax liggéey bu am solo bi nga xam ni def na ko si yoonu Murid. Donc gis ngeen dispositif yi ba léegi fermé waat nañ ko. Xam naa dans quelques instants ñi ngi annoncé en tout cas la venue du khalife général des Mourides. Ak lu si mënta am rek, dina leen ko dégtal fii nga xam ne moo di Sénégal 7, ngeen teewlu ko bu baax a baax a baax, incha Allah. Ba léegi ñu wëyal, mu ngi mel ni Serigne Xaban mooy dugg si noonu, di leer si ki nga xam ne moo di Serigne Fallou Mbacké, khalife général des Mourides. Moom aussi mu ngi noonu si délégation bi, daal di yegg si laata khalife général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké di yegg si si bërëb bu sell bi di grande mosquée de Touba. Ba léegi kilifa yi ñu ngi daal di wéy. Serigne Xaban Mbacké moom mooy dugg si noonu, di leeru Serigne Fallou Mbacké, borom na am mu am, du am du am, yàlla na Yàlla yokk ay leeral te tax ñu si barkeem. Ba léegi rek dañuy wéy, Xaarandi kilifa yi daal di yegsi si bërëb bu sell bi, ndax rek ñu ngi annoncé ñëw ki nga xam ne moo di xalif général des mourides, Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal lool mu yàgg fii te ànd ak wér. Naal yi nga xam ne naan na ko si yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha, di maamam joojule, borom bi mottali ko te mu amee si kawe njortam, barkeb xasida yi, barkeb màggal. Dañuy woy ba léegi rek, su ko defee ñu daal di teewlu kilifa yi dugg si bërëb bu sell wi di Touba grande mosquée, ndax tamit dañuy grande mosquée aussi ñu si amal ay liggéey am solo. Jéem Samb, grande mosquée muy liggéey bu am solo boo xam ne xalif général bi moo ko daal di sumb, gën a yeesal bërëb bi, ndax Touba moom la borom moom namm rek faa mu am. Wax na ko si xasida gi nga xam ne moo tudd Matlabul Fawzeyni. Waaw, moo taxee sëriñ bi daal di wax ni bërëb bu sell wi nañ ko daal di yeesalaat, muy la grande mosquée de Touba. Ba léegi Jee Samb, kilifa yi ñu ngi dugg si, xaarandi ñoom nag ñooy daal di jiitu. Su ko defee sëriñ bi moom su yegsee rek dañuy amal li nga xam ne moo daal di julli ji, waajalee ko lépp li nga xam ne moo di màggal de Touba bi nga xam ne danañ ko amal dimanche dëppoog 2 août si atum 2026. Ba léegi mu mel ni jullit jumaa gi soreetul, waaye kilifa yi tamit ñu ngi woy ba léegi di ñëw si bërëbu sell bi di fi nga xam ne moo di si jumaay Tuubaa gi ngir amal seen julli, di xaarandi aussi ki nga xam ne moo di le khalife général des mourides, Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Mu mel ni kilifa yi ñu ngi noonu di yegg si di dugg fi nga xam ne moo di si biir ngir daal di amal li nga xam ne moo di jullit jumaa ji. Soo gis nga kuréel Mafatihul Xidma, war ma gi nga xam ne àndal nañ ko, ñoom ñëpp a ngi si suuf. Mu mel ni rek dañuy xaarandi ki nga xam ne moo di le khalife général des mourides, Serigne Mountakha Mbacké, khalife général kullu murid, al xalifatul ham, moom ñi nga xam ne dañ koy dàqanteel le patriarche de Darou Minam, moom Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal lool mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Nees tuuti rek, fii ak simili rek danañ amal li nga xam ni moo di jullit jumaa ji. Taalibe yi ñëpp a ngi ci suuf di teew li nga xam ne moo di xutba bi. Ni ki si kanam rek, incha Allah rabi, ñu daal di amal jullit jumaa ji, xaarandi ndax sëriñ bi dana yegg si bërëb bi. Li si en tout cas li si mënti am rek, fii ak si kanam rek danañ si am lu wóor, incha Allah rabi, lépp rek dinañ ko mën a topp. Ba léegi rek kilifa yi ñu ngi wéy di dugg si bërëb bu sell bi di Touba. Mu mel ni julli gi soreetul, di xaarandi ndax ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadou Mountakha dana yegg si bërëb bu sell wi si jullit jumaa ji. Waaye en tout cas lañ si mën a gis daal mooy kilifa yi moom ñu ngi wéy di dugg si bërëb bu sell bi ngir amal jullit àjjuma gi. Waaw, dispositif bi moom daanaka lépp noppi na, comme ni nga ko waxee léegi rek, mooy kuréel moom kuréel gi nga xam ne mooy moom lay dénk war may jumaa ji, di kuréel gi nga xam ni lépp luy war may jumaa gi, sàmm ak àq yeeg yelleef yi, moom moo ko daal di yor. Ñoom moom nopp nañ ànd seeg police nationale si dispositif bu am solo bi nga xam ne def nañ ko fii si buntu bu mag bi nga xam ne sëriñ bi fi la war a jaar, te ki nga xam ne moo di Sëriñ Fallou imam rek moom it fi la daal di jaar. Gis ngeen ko sànq si nataal yi. Ñoom moom noppi nañ ngir daal di dalal ak yiir si anam mu mucc ayib nga xam ne moo di xalifa général des mourides, Serigne Mountakha Mbacké. En tout cas ndax dina ñëw wala du yegg si bërëb bi, lu si mënti am rek, fii ak simili di ngeen si mën a am kii, ndax xam naa ni julli moom la sa des daanaka bëreetul noonu.
تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf si topp nga xam ne moom ngeen topp seen chaîne leader di Sénégal 7. Yéen a ko daal di gisandoo si image yooyu. Mu mel ni amal nañ li nga xam ne moo di julli àjjuma gi ba noppi si fi nga xam ne moo di si jumaay Tuubaa gi. Mu mel ni kilifa gi nga xam ne ñu ko doon xaarandi si bërëb bu sell bi di Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na ko sunu borom yàggal lool. Mu mel ni mujjul teew si bërëb bi nga xam ni moo di grande mosquée de Touba. Waaye lu si am rek, lu si am, lu si wér rek mooy ki nga xam ne moo di kilifa yi su bëri teew nañ si bërëb bi. Gis nga mbooloo mi ñu ngi daal di yeewee ko ngir génn si fi nga xam ne moo di barab bi, amal gannaaw bi nga xam ne amal nañ julli jumaa ji fii si grande mosquée de Touba. Image yooyu ngeen gis ngeen ko, Dieye Samb dinañ ko daal di wan. Kilifa yi ñoom nopp nañu, ñoo ngi daal di génn ngir mën a delluwaat si yite yi nga xam ne moo di mooy seen yite, ndax Fii ak dimanche danañ amal li nga xam ne moo di grande mosquée, grande magal de Touba. Mooy bés bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha moo ko daal di waxoon ne bés bi kat su yegseetee na ngeen ma si santale sunu borom, gannaaw bi nga xamee ni amal na tukkeem gu rëy googu ñibbi si sérité bi di doon grande mosquée de Touba. En tout cas, loolu lañ leen mënoon a indil si fi nga xam ne moo di si bërëb bu sell bi di Touba. Annoncé woon nañ l'arrivée du khalife général, mais mujjut a ñëw, waaye kilifa yu bëri yegsi nañ fii amal li nga xam ne moo di julli yi ànd ak mbokk taalibe yi. Danañ wéyal ba léegi si liggéey bi si grande mosquée de Touba, daal di digteel xibaar yi nga xam ne am nañ fi, ndax tamit pèlerins yi wala boog taalibe yi aussi danañ daal di tegtal digtal seen kaddu, seen yëg-yëg, gannaaw bi nga xam ne ñoom it amal nañ seen jullit àjjuma. Ba léegi rek ñu si ànd ak sunu cadre bi nga xam ne moo di Dieye Samb. Donc woy leen di ànd ak suñu programme si Sénégal 7 TV. Jërë ngeen jëf.